Il faut se comprendre, combat bi la yoon foofu. Waaw, Fallou les ziar bu baax. Sunu grand frère Lirou Diane la ñuy tëjee nuyoo bi. Kii ñun dañ ko amoon njëkkee, dañ ko amoon njukkal. Kii nit ku baax la. Liiru boo déggoonteeg moom doo xam ni nit ku baax te kenn du ko cof. Man ak moom am na fu ñu jaaroon, mais buñ fa jaaree loolu tubaab naan il faut reculer sauter mille deux lañ def. Ñun ñaan ñëpp kenn ku ne da nga xam fi ngay jëmaat. Liiru nekkul nekk na nit koo xam ne nii, nekk na nit koo xam ne nii boo nekkut ak moom doo ko xam. Liiru xol bi moo gën a oyof salaam. Yéene ñëpp jàmm nag ma xam te ñàkkul fayda. Man chaque jour moo wooyee musuma wax lu ma neex. Jugal entraîné ji, li may dégg maa ngi koy dégg. Champion li may billaahi wallaahi taala soxlu sama juróomi dërëm. Di la ñaanal Yàlla, di la ñaanal wér, di la ñaanal tawféex. Yàlla musal ci ndog-ndog ci barke salaatu fatiha. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla. Sama xol laa ko tibbee li may wax. Danga ma taxaw, man xam naa ne man danga ma taxaw. Te jaral na ma moom, jaral naa ko lu ne. Beneen bi di nuyu Thier, suñu frère Thier, Thier journaliste Guédiawaye. Journaliste la mais kuy defar tamit la. Thier mii kuy defar la. Léeg-léeg mu dégg koo xam ne wala mu war a teg dara, mu ne ko guy gi nangam nangam, ma ne ko nii, mu waxtaan ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen, te teewul day def liggéeyam. Thier, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di wax ni daal suñ toppee nuyoo bi duñ fi jóge tey. Di nuyu tamit borom salle bi muy coach Njim, yéen ñëpp xam ngeen ko, la grand coach du Sénégal, la grand coach du Sénégal. Bu la waxee ci yax nga ni noonoo, bu la waxee ci entraînement nga ni noonoo. Li may jooy may yéex a commencé ak moom, mais boo gisee guy gi avant ak guy gi léegi nga xam ne guy gi mii changé na. Noo leex, noo baat, noo dara, kon changé na. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, di wax ni question non baal ñu àggale ba pare, ku yàkkamte rek mën nga dem. Ah waaw, di woo Mboobe, Mboobe, Mboobe moo yor 52 ASC yi, 53 ASC yi. Mboobe, waaw, di nuyu Mboobe, di ko nuyu Mboobe. Boobe, waaw, Boobe, di ko jox Boobe, ñi ngi lay teg nuyoo bi sa loxo. Boobe nga jox ko 53 ASC yëpp, bàyyiwuñ kenn nag ñu nekk Géejawaay. Di ñaanal suma frère, suma xarit, suma seex, sunu seex, sunu lépp nat du weesu, muy Lac de Guiers numéro 2. Sunu frère la, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi mu nekk. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Loolu lañ koy ñaanal. Lac de Guiers ñi fi nekk ñëpp amul ku ko yéene loolu. Mais nag erreur mënul ñàkk ci doomu aadama, erreur mënul ñàkk ci nit ki. Yàlla moo bind nit ki ci ay coono, ci ay erreur, mais bu ci nekk bu ñëwee rek jëlal benn bu neexoon teg fa, bu naqaroon nga jël ko, bu ëllëgee nga mën nga xam fi ngay teg sa tànk. Yàlla na ko Yàlla dimbali, jàppale ko fi mu nekk, mu jóge fa ak jàmm ak salaam. Waaw.
Pardon, pare nga.
Yàlla moom pare, ñi pare ngi yow mal xiyaam.
Noppi nga.
Noppi naa ci li may def.
Ñaari question yi rek. Bi njëkk mooy lu tax nga daan def open presse, tey nga woote point de presse?
Non, tey dama kontaan, dama doon def ay tuve yu baax, journaliste yëpp togg lekk, parce que naxante bi yëpp jeex na woon. Ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de, assuril bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mi il a posé bien fi ndoon di nice, amul lu muy xalaat. Lamb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Di nga nekk ci làmb ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté. Wala nga nekk ci làmb am na waxee sëriñ yi arrêté. Wala nga naan booy buñ ma xëpp dara, man Ada Fass bu yoree bisu làmb ji lu muy xëpp na ma ko xëpp, ma jàpp ko dara ko ci kàddu Seydina Mohamed. Jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp lii ak du ma fi jaar. Loolu benn kalaama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne guy gi ku war a bëri nit mu xëppoo saafara mu bëri yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb, te làmb dafa am boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ko. Ma am ay staff, ñii duñu ma bàyyi ma fenn, waxtaan ci naa ci ak ñoom. Man lépp lu ma def dama ci waxtaan sumay kilifa, ñu xam ni open de presse, point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun, ñu def ko. Am nañ bis bu nekk loolu rek, mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi. Waaw.
Gis nañ sa combat ak Reug Reug bi Yàlla defee lépp cay def, nga ne ma topp ma ñu dem kër ga, dama blessé woon. Bi ma la toppee dem kër ga, nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama bëtama may. Combat bi di combat capital ci yow, parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu, ndax ñi ngi xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui, te li tax nga mën a yegg foofu combat bi da ciy joué. Ñu bëgg nga xam comme Gouye Gui li des ak dimanche soreetul, sa état de forme li nga yëg sa yaram Lan la? Parce que bee da ngaa blessé woon, nëbb ko ba bëre, ñu wax nga da ngaa blessé woon. Bii lan ngay yëg? Ndax des ci dimanche bëreetul.
Waaw, loolu dañuy sant suñu borom bu wér. Comme li ñu daan yëg rek suñu wér gi yaram quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, naan tous de bois balaa dimanche bu ñu dara jot. Parce que doomu aadama moom, comme li ko Tafa Gueye waxoon rek, ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëre dimanche apte. Amul. Mënoo yëkkati 350 kilos di bëri amul lu nekk sa yaram. Mais loolu ak làmb ànd. Di la wax ni daal nii may waxee nii, sant Yàlla, macha Allah, tous de bois bien. Incha Allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak waa Canaba, waa Géejawaay, waa Asecna, waa Daaru, waa Yëmbal. Au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo, seen soutien baax na trop ci combat bi, yëg naa ko. Muy Diop 2 ak général Malika. Muy Diop 2 ak général Malika. Li tax ma tudd leen nag, samay dëkkandoo lañ, su may rakk lañ. Général buy bi bëreeg Mbaye Tine, ñëpp dégg nañ li ma doon wax. Ma ne suma ñaari rakk yi bëre, Mbaye Tine laa yéene ndam, mais du ma wax général lu ñaaw ci caméra yi. Yàlla na ko Mbaye Tine daan. Far Yàlla mu daan Mbaye Tine, xaw ma nu mu demee noonu. Mais mu teewul mu rafet, ndax kàllaa nga ba ma génn moo tax mu rafet. Mais su ma daloon dara général am na fulla, damay bàyyi. Beneen bi, Diop 2, salle bi lay entraîné fii. Diop 2 su ma duggee salle bi dootul entraîné, day rus may entraîné muy entraîné. Loolu cër mënu koo weesu. Ma am soutien ci combat bi, moom am soutien ci moom, général Malika bu wér nag. Di leen ñaanal jàmm, tawfeex. Loolu code lañ ciy def après combat bi, naa ko leeral. Code, code, code. Code, code, code. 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 Beneen question.
Yaat na ma.
Waaw.
Ma lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Di la sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, dañ dégg Ada Fass bu wax signature bi, li mu wax dégg nga ko.
Waaw.
Mu ne moo mën, moo ko te mooy daan. Yow ñu wax ñu dégg sa kàddu aussi, nga ne ko yow waxal lépp, boo ñëwee ma doole sa bëgg. Léegi géej waa ñu ngi lay déglu di la xaar bis bi nga xamante ne am nga ko le 30 diggante Ada Fass, par bi sifflé lan mooy xew?
Waaw, yaat ma. Moo ëpp doole. Moom la yaakaar. Moo jël ñetti avance. Moo xam li tax mu jël ko. Moo ëpp fit. Moo xam lu moo tax lu xam lu tax mu wax ko. Moo ëpp mbooloo. Gis nañ ko, macha Allah, popularité Yàlla na yokk. Loolu duñ ko weddi. Parce que ñun moom Ada Fass bëri ñun ci la am kër, ci la am oto. Bi ko Ada Fass jox oto, dama cee kontaan. Combat Gouye Gui ci la Ada Fass am oto. Combat Gouye Gui ci la Ada Fass am kër. Loolu suma fierté la. Bu dee jullit laa man. Loolaa ko yéene. Yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima ba fi ñu dégg moroom ñu dégg ko fa. Waaye du ci combat bii. Na jàpp li mu jàpp. Ba dimanche incha Allah man ma jàpp li ma jàpp. En tout cas wax ji yépp ñu doon wax di naxante jeex na, mi ngi ci coin, man sama coin. Nice, guy gi sourire la ñuy gis, guy gi bu firi happy. Amul guy gi bu toog di ñëkk ñëkkal nangam. Maa ngi dégg sax am ñuy commentaire naan dégg naa keroog da doon bëgg xawma lan moo tax muy jooy. La ma doon tax may jooy ak làmb, ça n'a rien à voir. La tax may jooy ak làmb, kenn ku ne xam ne man su ma duggee ci kër waa Sarr, boo xoolee sama kanam, y a beaucoup de changement rapidement da nga koy gis. Ndax fiñ ma tege yow xam nga ci dara. Nit koo xam ni biñ lay jàpp, jàppe wuñ la nit. Ñu teg la nit, jëndal la kër, utal la oto, takkal la béy bi, macha Allah, ki dàq ci soxna mbër yi, ngay tukki dem di ñëw bañ mën laa teg nit. Kooku booy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit.
Dëgg la.
Ñu jël doom tuddee la, sooy wax ci moom soxol bu tooyul doo nit. Yaa ça n'a rien à voir ak lamb. Guy gi bi du guy gi biy jooy, guy gi buy siggi xool nit ñi rapidement, mais amee pour dimanche incha Allah ñoo xam ne guy gi bu pire ñëw na. Mu leer, damay leeral ñu doon dagg vidéo yi di wax naan dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen nattoo wax. Dañuy toog ratatata, amuñu leneen lu dul wax. Man su ma namee yërëmtalu, Yàlla nañ ma suul yóbbu ma Canaba. Mais ku jël Ama Baldé, ki nga xam ne une minute bi boo ko tëralee mbër nga, nga jël ko tracé ko, bëriloo ko ba war public bi jàpp benn loxo naan jug leen. Jël Ama Neex yëkkati ko trois fois ci stade bi, jël Nees, jël Basoka, jël Siteu bi mu la attaqué gauche bi nga ñëw def devant arrière di recul ñëw sës ko. Nga jël Nees bi nga xam ne dañ keroog Baye Diaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi ñu ko jëlee dañ ni Nees daa yaa ñëw doon ñaanal dañoo tiit. Nga tënni ko ak loxo bu métti, def naa loxo bu neew yi. Kon bu ma jëlee Ada Fass mi nga xam ni bébé Gouy Gui la waroon bëreel, lamba waxul dëgg rek, su ma tiitee man kon war nañoo xool ban nit la.
Vraiment, oui.
Wax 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 day rafet. Nit bu fekkee ni sax yow li muy wax yow amoo dégg-dégg bu baax, xalaatal fi mu jaar. Ku xamul may kan, man xam naa may kan, te bu dimanche dinaa xam ni man dinañ xam ni man may kan, incha Allah.